Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Booy xool événement bi, procédure yi ni mu demee rek, da ngay xam ne Ousmane Sonko ate nañ ko bu yàgg. Parce que avant ñuy lever immunité parlementaire am bi, avant ñi koy ci seen fànn boobu ñu xam ne moom lañ koy éviter, moom lañ koy lever, jàpp nañ fi ay activistes. Te activistes yooyu noonu, seen xeex du leen lu dul xeex injustice, ndax injustice réew mu nekk du dox. Lii nga xam ne xew na nag, ñun on est des patriotes. Man personnellement, je suis un sonkiste de 100 degrés, hein. Mais dafa am loo xamante ne ginnaaw événement bi xew na, ñun ñëpp am na loo xam ne neexoon nañu, dina doon nañu neex quoi, doon nañu neex. Amul sikk que ne duñu mës a njort loolu noonu ci Sonko, waaye bëggoon nañ tamit mbir mi leer ba nga xamante ne kii ko def dinañ xam lan moo tax mu def ko, ndax mbir mi dafa warul yem rek ci entre Ousmane Sonko Adji Sarr, déedéet, warul yem ci loolu. Comme enquête bi am na lu mu commencé génne, bon, nit ñi commencé ci ñaaw njortu parce que xalaat na lii am na lu xew. Léegi ñoom gouvernement bi déjà mooy li tax ma ne att nañ ko pare, mooy foofu noonu bi ñu defee loolu ñu def ba pare, parce que c'était programmé quoi. C'était programmé, ñun ñëpp nañu xam ne c'était programmé. Lu tax ma wax loolu mooy man bun jon xamu nuñ koy waxee tey, waa ji xaw ma jom la sant, xaw ma jon jom. Waaw, man ab d'après ay dégg-dégg ci moom, doon nañu wax ne ci dossier Karim Wade ma nga fa woon. Ñu indi ko, ñu bëri ñaawoon njort nag, ndax dossier yu garaaw, dossier politique yu garaaw yépp ci moom la jaar quoi. Ba mu ñëwee yàggul dara, Pastef nekk ci benn projet boo xam ne mu ngi tudd Nemmeeku Tour. Ñu lancé projet boobu noonu, commencé ko doxal, ñu gis lu rëy. Lu mu njëkk a actionné moom mooy que Pastef soo moyul dina ko, ni ñu ko waxee, dina ko dissoudre quoi, maanaam parti bi dootul amati. Mu wax ko borom xam-xam yu bari tontu ko, wax ak moom, ñi bàyyi mu sedd. Mais depuis foofu noonu, parce que dañuy xam moom li ko tax a jóg, li ko tax a jóg c'est uniquement pour dissoudre Pastef. Bon, ce que je veux dire mooy li waroon na leen war ne Pastef c'est les Sénégalais, li waroon na leen war ne Ousmane Sonko c'est les Sénégalais. Lu tax ma wax loolu mooy bëgg jot ci Ousmane Sonko tax na tey la ay plus d'une vingtaine de personnes yoo xamante ne ñu ngi leen arrêté, ñu ngi leen arrêté. Mais si li ma bëgg wax rek mooy ñoo ngi sant Yàlla gum pour l'instant, ñoo ngi ginnaaw, ñoo ngi mën a toog di wax, waaye xam naa ne bon, maa ngi jégalu quoi, maa ngi jégalu bu baax a baax, parce que le problème en est que mooy Macky nous attaque, Macky dafa ñuy attaquer complètement. Nekkul que Ousmane Sonko la soxla, mais Sénégalais la soxla, waxoon naa leen ko. Léegi ce qui est fait fait mooy levé nañ immunité parlementaire bi. Léegi nag am na ay bruit fi mu toll nii, Sénégalais la ñuy xool silence bii nii, parce que li nga xamante ne moo waroon nekk mooy bu ñu lever immunité parlementaire Ousmane Sonko comme ni mu ko waxee woon, bu fekkoonte ne jaar na ci yoon, ñun ñëpp dañuy ànd ci loolu, bu fekk mu jaar ci yoon comme ni mu ko waxee woon, moom itam dañ doon xaar mu defee noonu. Mais nit ku ne nit nga quoi, te ku ne dafa am loo xam ne yow loolu yaa ko moomal sa bopp, loolu yaa ko moomal sa bopp, ci yow la nekk, loolu nañ ko nangul doomu aadama. Ndax am na foo xam ne mën nga maslaa Ne dinaa def nangam nangam na, mais am na foo xam ne bu la neexee nga taxaw sukkandiku ci mbir pour mën a taxaw résister. Donc loolu yëpp nag man dama ci am benn jàngat quoi. Li Ousmane Sonko doxal ni dama ci am benn jàngat boo xam ne dafa très profonde. Muy lan? Ousmane Sonko dafa ñuy won ne yoon moom toujours yoon la ñuy joxoñ quoi. Procédure bi mu commencé ba léegi toujours yoon lay joxoñ quoi, maanaam justice. Ndax de un, bu doon yoon am na, du brigade de recherche ñoo koy convoqué, mun leen jaar leen ci yoon. Yoon boobu mu leen wax ne bu fekkee dañuy dem ba fële teggi yoon bi jaaraat feneen tamit, bon, moom bu demee ba xam ne jaaruñ ci yoon, am na droit taxaw ne jaaru leen ci yoon bi. Loolu ku nekk xam nga ko, ku nekk xam nga ko. Te ñu sant Yàlla nag, di sant boroom xam-xam yu bari yoo xam ne fekkee nañ lu bari, fekkee nañ lu bari. Mooy ku ci nekk ñun suñu confiance dafa gën a sax, dafa gën a dëgër. Li ma bëgg a wax, maa ngi doon ñëw ci nu comment nu ñuy jël see Ousmane Sonko. Fi mu toll nii maa ngi doon wax ne fi mu toll nii ci askan bi la ñuy xool. Fi mu toll nii ku taxaw taxawaay bu dëgër danañ la éliminer. Man parce que tey amoon nañ droit force tey yónni fa ay force de l'ordre, dañ koy jël par force. Mais bu fekkee foofu ay nit lan la lan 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 lay lan lay lan lay lan lay jur su boobaa, ak kii la faute? Ndax nit yooyu ña ngi fa nekk, dara xewul. Su boobaa ak kii la faute? May ñëw ci le président Macky Sall. Su ma la doon conseillé, damay wax ne tey leen rek war na la doy, mooy sa diggante ak sa borom. Xamul tax ma wax loolu? Mooy suñu borom mi ngi lay wan boppam te xamoo ko. Même pas 2, même pas 3 mois, yaa fi taxaw ne am na dossier yoo xam ne ci sa loxo lay mujj, mais dossier yooyu yaa ci teg sa coñ, c'est parce que boo ko laalee mën na créer lu garaaw. Dossier yu palpable, ah, yu palpable yoo xam ne ñëpp xam nañ li ay c'est des faits yoo xam ne nga peut-être boo ko jëlee boo dëkk bi dana tàkk wala patati patata. Léegi yaa xam ndax teg yëng wala yëgoo. Ñun gëmuñu, ah, man gëw mën a yëgoo, ndax en tant que njiitu réew, réew mi jox la lépp loo xamante lépp loo xam ne lu loo war a jot la rek, réew mi jox na la loo koy jottali. RG yaa ngi fees del, xam nga, conseil yaa ngi fees del, xam nga, lépp la la réew mi jox. Kon donc amul luy xew te yëgoo ko. Mais dañ leen nangul sa wax quoi. Waaw, ne nga yëgoo ko. Ñu ñëwaat ci sa communication ci RFI. Ma dégg ñuy utiliser naan dafa ne bu doon sa pur ennemi la sax doo ko yéene loolu. Mais pourquoi le mot ennemi dans ce contexte? Si on parle du politique, xam nga dafa am loo xam ne bu nekk ci sa biir day manifesté wu ki ala kulli alin day manifesté wu, dana manifesté ci say acte wala ci say parole. Foofu ennemi amu fa wàlla. Kii sa nawle la, am gis-gis ci réew mi, jàpp ne moom réew mi moom moo ko mën a teg fi nga xamante ne mooy gënal Sénégalais yi. Yow da nga jàpp ne yaa ngi doxal. Bu fekkee yaa ngi doxal, Sénégalais danañ la ko won. Mais joxal Sénégalais yi seen gëdd tamit. Li ñu yelloo ak yow jox defal nañ la ko ba nga toog tey ci nguur gi, mais bul jëlaat nguur gi di ko utiliser contre les Sénégalais. Boroom xam-xam yëpp di koy waxtaan ci maanaam boo leen arrêté Sonko. Xam-xam yu bëri jàpp nañ ne boo leen arrêté Sonko, deret dina tuuru, y aura des morts. Lu ko fi jar, lu ko fi jar? Parce que affaire boobu noonu, le seul responsable, c'est le président Macky Sall. Le seul responsable, c'est le président Macky Sall, parce que mbir mi jóg na, Sénégal yi dégg nañ, xam guñ lu xew. Yaa ngi dégg fat ñi fare ne ko Noonu lañ ko mën a waxee quoi, mais amul suivi parce que ñun ñëpp ku ci nekk loo gàtt gàtt xel war nga xam ne ginnaaw am na ñuy indexé, war nañ xam ne ñu ñooy ñan. Mais ni ko benn borom xam-xam waxee ci benn audio ci affaire Talla Sylla bi, maanaam complot boobu noonu, ni ci ni nga xamante ne suñu gendarmerie def nañ ci benn taxawaay boo xamante ne gaaw na te lu sew a sew, lu gën a sew lii moo fa nekk. Maanaam benn affaire bu ndaw a ndaw ci lañ jaar ba génnee li xew ci affaire Talla Sylla bi. Parce que jamono yooyu maa ngi dégg ci borom xam-xam muy wax naan dafa am benn garde bu naan oto bi oto nangam la, xam nga 405, waaw, mais ci ginnaaw nii plaque bi nangam a ci nekk, mais ci ginnaaw nii dóor naa fa benn xeer dina fa def impact. En même temps joxe couleur oto bi. Xam nga kon ni ko joxe na numéro oto bi rek, ci numéro oto bi la gars yi waroon a basé wu. Mais dañoo dem ba gis oto bi le même couleur, xool fii ñoo xoon fa lañ dóor xeer bi, gis affaire, topp enquête ba mbir mi feeñ, ñi xam ñu ko def, ñu féete ci nguur. Loolu moo gën a sew lii, loolu moo gën a sew lii. Lii lu palpable li sénégalais boo ko jox mu lijjanti ko, sénégalais boo ko jox ko autorisation mu war ko lijjanti, mu lijjanti ko. Ousmane Sonko nag, ñoom dañuy def benn risque parce que xam nañ ne pouvoir bi moom rek moo ko fi mën a jëlee, te moom il faut ñu jàppale ko, ndax bu ñu ko jàppale doon du am force bi. Ñan ñoo koy jàppale? Les occidentaux. Parce que tey lu mel ni bu xewee ñëpp war nañ ci wax, adduna bi yëpp war nañ ci wax, parce que tey gis nañ suñu mbokk muy nekk Brésil, Sénégal yi fa nekk di manifester, gis nañ ñu nekk France, partout au diaspora ñi ngi manifester wu. Donc bu ñu demee ba occidentaux yi waxuñu rek parce que Sonko li dérange. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, gàttal di wax ne nag nañu tabax prison yi, nañ tabax prison yi. Waaw, ñun li ñu moom la ñuy défendre ak li ñu yoon may la ñuy def. Waaw, donc maa ngi leen di ziar bu baax a baax, mais xam ne daal Macky pare na. Pare bi mooy lan? Ku fi jéem a taxaw di am looy wax, dinañ la jël si. Kenn xamul nag fu ñu ko yemale, ndax le seul seen seul objectif mooy tey la fa nekkoon yëpp rajaxe nañ ko, tey Sonko kese moo fi nekk, te mayu leen sens sax nag pour ñu xam fan lañ koy war a mën a jaar. Donc lii rek mooy le seul foo xam ne war nañ ci mën a sukkandiku. Te comme ni ko borom xam-xam bi waxee, ñoom jéemuñ ñoo gëmloo li xew ak li xew, loolu taxu leen wax de. Li leen intéressant rek mooy wax que ne Sonko day dem salon de massage. Moo tey parce que sooy moo tey lu ko neex na def. Sa ñun li ñu soxla ci moom mooy xam-xam, li ñu soxla ci moom mooy kàttanam, te loolu mu ngi ñu koy jox. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Laay ba ziar naa lu baax a baax la jeunesse africaine, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di wax ne pare leen nag Sonko nag d'ici une semaine wala 2 semaines. Gars yi fi mu toll nii Sénégal rek la ñuy xool quoi. Il suffit que affaire yi taxaw, fekk dañ il suffit que affaire bi taxaw. Man dama jàpp ne ñu ngi bàyyiwaale xel, comment dire, le 5 mars bi ñu war a def, le 5 ñu ngi ko bàyyiwaale xel, ndax bu ñu ko bàyyiwul woon xel rek heure bi jàpp nañ Sonko bu yàgg. Marché yi am nii moom la ñuy bàyyi xel fi mu toll nii. Waaw, léegi nag sénégalais ñoo mën a wane ne ñoom ñi ngi ak Sonko, ñoo mën a wane tamit ànduñu ak Sonko. Waaw, ndax ànd ak Sonko mooy comme ni ñu ko waxee, nekkul personnage Sonko mais projet bi, te ala kulli alin dañuy tudd Sonko quoi, ndax ci moom la projet bi màggee. Donc il faut ñu tudd ko, mënul ñàkk. Asalaamaaleykum, ziar naa leen bu baax a baax.
Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.